Trouve tout de suite Mamadou Mohamed Ndiaye pour la revue de presse. Mahmoud, mbaa pare nga?
Waaw, pare naa bu yàgg.
Pare nga bu yàgg.
Yàgg na, yàgg na.
Ba toog di xaar.
Xam nga man may nekk boy, lu ma aayoon classe.
Loo aayoon?
Roulade.
Du matière.
Yow tamit matière la kay.
Roulade xanaa EPS la kay.
EPS matière la.
EPS classe la.
Moom ci EPS bi dafa am benn bu mu ci ay roulade avant wala en arrière.
Guerrier.
Man naay roulé, naay bërëngu rek. Sens bi amul solo.
Léegi comme da nga aayoon roulade, est-ce que mën nga rouler léegi ñu xool ndax mën nga roulade ba léegi?
Ay ca non, yaa ci des, fan laa koy rouler?
Mën nga.
Non mais laaj la wuy ma.
Rouleel ma xool.
Non, laaj ma faama.
Kuy faama?
Men na.
Coach bi.
Waaw.
Dégg naa léegi ca salle de sport ba ngay dem di leen jàngal sport.
Non, lu ne lay def.
Dégg naa sportif nga de.
Lu ne lay def. Xoolal. Ma yëkkati weñ ba mbëri tiit.
Feeñagul ci yow de. Alaaji.
Waaw.
Teema laa ba ma.
Non, ñun par suba dañuy tuuti, par ngoon la ñuy sekki.
Ah, da ngeen di sekki ngoon gi quoi.
Voilà.
Kon war nañu changer say heure, defal la guddi.
Non, wóorul. Wóorul.
Kon doo sekki.
Pape.
Ah.
Ba ma xam bala ma fi wax tojaange.
Jërë ngeen jëf.
Ayca, Observateur la ñuy doole la mu ngànkoon démb, ngànkoon ko bërki démb, bari yéenekaay yoo xam ne ngànk nañ ko ba léegi ci la ñu dellu si. Mu di Macky Sall mi nga xam ne dafa demoon ca France ci marche bi nga xam ne doon nañ ko def ngir di jàppale waa Charlie Hebdo. Yéenekaay bi nañu moom président Macky Sall moomee li nga xamante ne ji moo aju ci li wolof naan kuy wàlle yaa ni si dëkk tëggul. Léegi nag dëkkam tëgg na, ndax am na ñoo xamante ne ji 24 janvier dañuy amal ab marche fii ci Ndakaaru ngir di wane seenu ñàkk ànd ci Charlie. Yéenekaay bi nañu place Obélisque la ñu koy def. Ñi koy def nag sàkku nañu ci ki nga xamante ne ji moo di président Macky Sall mu ñëw teewee manifester googe ngir doxal lii di l'islam. Direct Info moom mel ni ku xëy di waxe xol, ndax nee na Sénégal réewum diine, Charlie wu ñu, Hebdo wu ñu. Yéenekaay bi xëy ko boole ak nataalu ay kilifa yi kër yi diine ci réewum Sénégal. Mi ngi ni ci Direct Info. Pape Diogoye Faye jël na xalimaam wax ci wàllu liberté d'expression, wax na it ci lu aju ci wàllu liberté de réaction. Ci gàttal daal, jàngat bi mu def ci li xew ci Charlie Hebdo, yëf yi ak na mu mujjee, loole lépp Direct Info kon dem na ca ba jeex. Ñu dem ci leneen loo xam ne moom jeexagul léegi, mu di layob Karim Wade. Tamaro Seydi, notaire bi, yéenekaay bi nañu démb ma nga woon ca tribunal ba. Lu aju ci ni ñu taxawalee Dapor SA, lu aju ci ni ñu taxawalee Dubai Ports World ak BMCE, loolee soxna si da ci doon indi ay leeral. Li mu wax àttekat yi, Walfadjri dem ci, bokk na ci daal société yi ak ni ñu ko taxawalee. Moom notaire bi setal na ca Karim Wade, ndax nee na amu ci benn yoon boo xam ne Karim Wade woo na ko ngir mu ñëw ngir mu koy taxawalal yile société. Nee na sax ab cabinet amu ci benn këyit boo xamante ne ji turu Karim Wade ci yi société kon am na fa. Ci gàttal daal di Walfadjri wax ne moom la notaire bi wax, ñoom Henri Grégoire Diop, moo di dafa setal Karim Wade. Témoin moom gis ca leneen, moo di lan? Moom maître Nafissatou, maître Tamaro Seydi kon nangu na ne daal lu aju ci li nga xamante ne ji mooy Karim Wade ak ni ñu taxawalee lii di Dubai Ports World, kon Karim jàppale na ko ci. Nii la ko waxee. Te it ci biir yéenekaay bi mi ngi naan ba ma soxlaa gisante ak président Abdoulaye Wade ci Karim Wade doomi président kon ci laa ko jaar, loolee moom moo ma ko yombal la. Le Témoin moo wax loolu. Réew mi Quotidien nañu ca moom yi leen daje, Karim Wade wax nag àttekat yi li mu leen guuxaloon yàbbi na leen ko, ndax nee na lu toll ci 3 at a ngi nii wàkku répression enrichissement illicite nekk kon di ñu alda alde, bëgg ñoo sonal, bëgg ñoo teg ci coono. Te Karim nee na loolu lépp dara waralu ko lu dul Wade règlement de compte politique. Noo ne kon la ko Karim Wade waxee. Réew mi Quotidien dellu si ci ak ñun ci xëtamu njëkk. Populaire nañu règlement de compte sax moo amoon démb ci fi nga xamante ne ji moo di ca tribunal ba ci layub Karim Wade, ndax maître El Hadji Amadou Sall mi ngi bokk ci avocat yi kenn ci Karim Wade. Yéenekaay bi nañu bi muy laaj ki nga xamante ne ji moom mooy commissaire au compte bu yile société muy AHS ak ABSSA ak yi nga xamante ne ji daal mooy CD Média, juge bi moo ko ne li ngay laaj ñi laajoon nga ko te sax bokkul ci yëf yi, ay commentaire ngay def. Après maître El Hadji Amadou Sall gis boppam commencé wax ba yëkkati dënn di ko wax ne ko daal dooma dagg, xam naa sama liggéey. Juge bi ne ko boo ko xamoon doo yuuxu ci kanamu tribunal bi. Yéenekaay bi nañu bu du toon ak assesseur ya fa nekkoon kon yëf yi kon dana fa ëpp ay loxo. Ñu ñëw ci opposant gambien bi mu di Cheikh Sidiya Bayo mi nga xamante ne ji dañu ko génne woon Sénégal, ay avocat dem ci wàllu Cour suprême ngir di sàkku ñu neenal dogal boobee. Cour suprême dëggal na dogal bi ñu njëkkoon a jël. Yéene kaay bi nañu mi ngoog Cheikh Sidiya Bayo génne nañu ko Sénégal démb, roplaanu Air France ci la ñu ko yàpp yóbbu ko fi nga xamante ne ji moom mooy ca diwaanu France, kon fa la toog. Quotidien moom it xëy ci dellu soit, xëy ñu xamal ne Cour suprême ci boppam moo daggal Cheikh Sidiya Bayo billet aller sans retour, dugal ko ci avion mu dem France toog fa. Kon génn na kon ci fi nga xamante ne ji moo di réew bu Sénégal. Réew mi Quotidien nañu nag njiit réewum Gambie jamono ji kon moo war a tàccu, moo war a kontaan, ndax génne gi ñu génne si Cheikh Sidiya Bayo ci réewum Sénégal ndam lu njëkk la ci am moom ki nga xamante ne ji moo di Yaya Jammeh. Lépp nag tukkee ci coup d'état ba ñu doon wàcce Gambie te sottiwul. Coup d'état boobee enquête am na lu mu ca wax, nee na Réewum États-Unis neen seen loxo génnu ci, ndax ni ñuy doxalee ak it ni ñuy ŋàññee lenn lay xew ca Gambie ak li nga xam ne yëg nañ ko ci ñoom waa États-Unis. Kon neexu ñoo setal ci coup d'état bi nga xam ne ñoo ngi ko doon wàcc foofee ca Gambie. Maroc, Le Soleil fa la xëy ak li nga xamante ne ji moo fa am démb, Sénégal gi doon football ak Guinée. Match ba ci 5-2 la mujje. Sénégal moom moo gagné 5-2, match amical la woon. Sonatel, journal bi nañu jàpp na nag ci Coupe d'Afrique bi ci jàppin wu am doole, ndax 30 millions la jël jox ko 12e gaynde ak ANPS, mu di kuréel gi ëmb taskatu xabaar yi yëngu ci wàllu tàggat yaram fii ci réewum Sénégal. Bàyyi ñu dellu ca match bi nga xam ne moo amoon démb ak stade yéenekaay. 5-2 match ba noonu la mujje. Les Lions bouffent le Chili. Kenn ngi ko xam ne moo dugal ñaari but Sénégal yi, mu di Dame Ndoye, mi ngi ci yéenekaay bi. Mi ngi it ci beneen yéenekaay mu di waa Sport. Sadio Mané ak bokkam ci Coupe d'Afrique bi wóoragul. Waa Sport nañu daam ko bu jàppee ko solution, ndax mën na caa def kon lu rëy. Li mu football démb wane na ko. Ma dem ci wàllu lamb ak sunu lamb mi xëy ak ñun ak le roi des arènes Bombardier B52 moo amee xët mu njëkk sunu lamb. Waxtaan na fa ak gars yi. Lii la njëkk a wax, nee na daan Modou Lo ak nu mu ko mën a daane moom noppi na. Ba tey ci waxtaan waak nu mu ko gën a yaatale, Bombardier ne ñu am na yeneen adversaire yu bokkut ak xarañ. Modou Lo mu ne xam na ma bu baax. Nee na it roi des arènes, ndomba tànk bi nga xam ne moom Bombardier moo koy mu di couronne bi, képp ku ko soxla na nga def ndànk, ndax yéeneem bu matee mooy day bàyyi làmb yóbbaale couronne ba, Pape.
Mohamed. A tax boole woo ma ci revue de presse, maa ngi ci l'Observateur, bind nañ ma de.
Non, c'est que ci off yi nga nekk. Man kay bu bëggee mën naa ko faram fàcce.
Off ma lu ñu wax lu ñu ma bindal.
Non, ci off yi la nga nekk, Pape.
Waaw, waxal rek lu ñu ma bindal.
Non, ci off yi dañu ne Pape Cheikh mi nga xam ne niñ ko waxee nag xeef l'écran muy toj télé bi ci kër Baye Cheikh nekk ci Yeewu Leen.
Ah. Déggal li.
Léegi nag dafay delloo buum ca booy booy ba. Day ñëw RFM, kër Baye Cheikh lay indi chaque jour 11h ba 14h.
Déggal li ku Ku bëgg ay wax.
Pape, looy naan? Pape, looy naan?
Xanaa damaa bëgg wax.
Waaw, yow la de.
Kon léegi nii su ma paree 11h.
Foofu nga jëm.
Ñu tase RFM.
Ah, du dem maa la may foo gaare.
Mohamed, looy naan?
Nee na ko maa la may foo gaare.
Pape.
Mohamed, waaw.
Dem du maa la may foo gaare.
Waaw, yaa may fu ma gaare, dëgg la de. Wuy ma. Ban nga ciy naan ci ñii naan?
Yow boo yor noonu.
Bii.
Waaw.
Cocktail la de.
C'est que Alfi toggantu na ba toll ni bun fokkin xool ko. Oui ma.
Coupeel balaa ngay wax lu ëpp.
Waaw, mais jox ma ci ngay naan, Pape.
Waaw, ayca kon xaaral bisu indil la léegi nii. Taxal mu indil la looy naan.
Ayca, na def lu gaaw.
Merci Mahmoud.
Jaajëf.
Je rappelle que revue de presse bi mën ngeen ko amaat ci suñu site bi www.gfm.sn.